Mansour, maa ngi lay nuyu, di nuyu également sunuy auditeurs, sunuy téléspectateurs, mais aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre si sunu ay plateformes digitales, rawatina ci Solo Média.
Noo ngi lay ziar bu baax a baax. Comme
Nee naa gars yi, ñu dem abonné ji ah.
Comme da ngaa jóge ci laylatul xadri bi.
Waaw, Touba laa jóge de.
Taxkalla.
Maanaam ñëw rek jubal si fii, kol gaa nga fee ma teg ak kurus ba.
Da nga ko ci waroon a bàyyi nag.
Ah oui, kol gi, kurus gi.
Waaw, ànd ak aljuma ji noonu ci la doon baax. Yenn saa yi day jékki-jékki nga génn ci.
Def naa sama nuñ koy waxee sax, ñaari ràkke yi ci biir jumaa ja.
Tubaarkalla.
Waaw, def samay ziar, def samay wird.
Très bien.
Ñaan lépp luñ fa ñaan, yàlla nañ ko bokk ak sénégalais yi rek.
Dem ci ay rahmati.
Waaw, dem ci barabu sëñ bu mag bi.
Waaw.
Barabu sëñ Fallou.
Barabu sëñ Fallou.
Di ziar soxna May Laat nag bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ak borom këram sëñ Abdou Laxaat Diouf. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Kër sëñ Abdou Karim yëpp ñu ngi leen di ziar, waa kër sëñ Fallou yi.
Waaw lay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Sëñ Abo.
Laylatul Xaadir.
Waaw, sëñ Abo, sëñ Abdou Fatah.
Tey beneen laylatul xaadir bu Tijaan yi tey la, démb la woon bu Muriti, n'est-ce pas?
Waaw, sama sang bi sëñ Mouhamadou Moustapha Sy al Mourchidul Am tey jii la woote ci Tiwaawan. Man wax man maa ngi nii moom lem naa sama valise. Waaw, daanaka.
Yow da ngay fanaani.
Yendu ji.
Da ngay fanaan maanaam ci.
Damay yendu ji fanaan.
Da ngay yendu ji fanaan, jërëjëf.
Waaw, nii 10 heures. Bu ma génnee 10 heures.
Pastef rek.
Waaw, bu ma génnee 10 heures ni maa nga Tiwaawan.
Pastef rek.
Waaw. Murshiduna yurshiduna ila rushdi.
Waaw.
Waaw, boobu laa xëy maye murshiduna yurshiduna ila rushdi.
Mais guddi gi am solo la de.
Wéhee, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ëpp naa tëdd di nelaw de.
Ëpp naa def. Ëpp naa def. Ñu ngi ziar kilifa diine, alaaji.
Waaw alaaji, waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu nag Adja Fatou. Dégg naa ko. Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Waaw, moom de Tuubaa la màggale laylatul xadri gi.
Fatou daal homme d'affaires la. Fatou daal, man daal dama ragal ne dafa yor jet privé wala hélicoptère di ñu ko nëbb.
Taalibe la rek.
Ay macha Allah. Mooy tëj privé, macha Allah, am na nu yor jet privé bi ñu ndogoo laa fi jóge.
Touba de léegi ak
Mais
Touba léegi nag, Touba nag wax dëgg Yàlla.
Mais man alaaji, man Sénégalais mais doone amin.
Waa amin, waaye Touba nañ ko sante bu baax Abdoulaye Wade, Ila Touba bi nga xam te ne yow da ngay génn Touba 3h30.
Wallaahi.
4 heures, 5 heures pile fekk la daanaka sa buntu kër.
Bu oto bi dawee kii balaa 5 heures.
Balaa 5 heures sax, 1h15, 1h20.
Du ma 2 heures de temps kay.
Mais loolu sant ko Abdoulaye Wade.
Daal man jaaxal nañ. Yow maa ngi lay ñaanal ay jet privé ki hélicoptère.
Nel amin.
Man de géej ay ñàkk piscine képp de moo tax defuma ko soxla.
Ñàkk.
Piste.
Waaw.
Piste nii.
Piste d'atterrissage.
Sëñ Bamba képp. Fatou, man oto bu ma mës a rêvé rek Yàlla ji may na ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaahi.
Punkal fu ma moom kay ne lii di ay oto baal yeeg yooyu, ma ne ko ñun fii lañ ko kaanee, fii lañ koy suukare.
Ba bien sûr.
Lay géej waaye waroon am piste wala ba mu am njëgal jet privé wala hélicoptère fi muy taxaw nii.
Waaw, fi nga.
Mbaar moomu ca stade ba dee bu fa kii mënoon taxaw nii.
Fi nga takkee kaala gi ci ndigg li, fi nga koy takkee ci baat bi.
Ah.
Waaw, fi lay takkoo ci baat bi.
Teraanga yi kat kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom di.
Mais teraanga na bët la sax.
Xéewal yépp ñun rek ko moom nag.
Nga ko moom.
Alaaji bu saaxo nee na magasin wu Yàlla yi li muy bëri yëpp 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 moom bëggu ci dara. Alaaji, ñun julli yi ñuy julli nii ak woor yi ñuy woor nii, moom lu mu koy def.
Sellal suñu ngëm-ngëm la rek.
Képp.
Pour ñu gën koo jige rek.
Képp.
Def connexion ñun ak moom.
Voilà.
Waaye moom am soxlawul njëriñ bi te kenn mënu koo wàññi moom.
Dëgg la de.
Te kat gis nga teraanga yooyu.
Waaw.
Alaaji bu saax bi nga tudd sànq nee na ñu ci bokkul dem nañu bu yàgg de.
Maa la ko wax.
Loo fi gis ci teraanga ñuy dund teye ko moom.
Waaw.
Coof yeeg yàpp yeeg jet privé yeeg.
ak jant bi, yow déglu nga boobu alaaji.
Non wax.
Nee na ba ci jant bi génn nii léeg-léeg mu liw mu xaw ñoo nugguloo, yooyu yëpp ñoo ko moom.
Waaw. Coof yi Coof yi terre bétoir gee tey.
Yëpp ñoo ko moom. Waaw kay.
Ñi dee bokkuñu ci de.
Non alaaji, yow déglu nga ko. Yow déglu nga ko.
Man sama àdduna ñeenti ñaar: alaaji bu Saaxo, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, sëñ Sam, sëñ Ahmed Rafaay.
Macha Allah, ndeysaan.
Ginnaaw bu ma jàngee sama cours magistral yi nag ci sama góor gi nag Seyd Mouhamadou Moustapha Sy.
Ndeysaan.
Waaw, muy dugg université yi moom. Université Seyd Cheikh Ahmed Tidiane, alaaji bu Saaxo, sëñ Ahmed Rafahi ak sëñ Sam.
Ndeysaan.
Mag ñi alaaji, mag ñi jàngale nañu lu ne. Jàngale nañu lu nekk. Yàlla xam na ko.
Ok, xanaa dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla fayal ñu leen.
Waaw, te taaf ñu ci seen barke.
Waaw, yokk seenug leer.
Billaahi.
Bi jaay seydi wujud sallallahu taala alayhi wa sallam.
Billaahi, amiin yaa
Waaw, alaaji, waaw.
Ilaa Touba du Macky Sall, du Macky Sall, Ablaye Wade la. Da ngeen a xamul rek doom.
Waaye ñun ñu couvrir woon tegu xew bu njëkk ba, xam nañ ni Ablaye Wade la. Daa yegg ci nguuru Macky Sall, Wade Macky inauguré ko. Waaye Wade, ah, AIBD Ablaye Wade. Alaaji, loolu moom fi la ñu fekk moom fàtte xaju fi. Bi Moustapha Niasse naan ko da ngay jóg di tappale rek, waaye xam nga ni bu soobee Yàlla ak Yonent bi roppalaan du fa mos a wàcc.
Wade góorgóorlu ba wàccee ko fa avant tàggoo.
Wàcce ko fa.
Ak muus.
Ci jamonoy chantier ndoorte AIBD. Ci la lalee tali bi diggante Diamniadio Fatick. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Te yoonu Mbuur bi tojotoo woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Diamniadio Fatick.
Laaj APS boobu, avant ñu ko ubbi.
Ginnaaw
La ma ko ndaw sa nekkoon RTS te mu nekkoon APIX. Kii la, professeur kii la. Fatima Bokoum. Jacqueline.
Jacqueline Fatima Bokoum, waaw.
Jacqueline.
Ndeysaan.
Elle, c'est notre sœur.
Daal di ubbi nag, ñu jaar ci autoroute bi.
Ndeysaan.
Boobu mi ngi yem fii rek Diamniadio.
Diamniadio, waaw, Diamniadio la, ndeysaan, ndeysaan. Moo am na jamono sax fii la yemoon di.
Padoa.
Croisement Cambérène gii. Am na ñoom foofu dong la génne woon di wa day gaynde ak am fit. Laa ilaaha illa, ak am fit.
Lu mu mës a gis bitim réew day laa xalaat na ne war na ko fee mën a def.
Ah waaw.
Moom gis bitim réew.
Moom daa amoon moom Moom yéenim daa jéggi dayoo moom.
Vision. Waaw. Ndeysaan. Aywa alaaji.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom na leer moom, autoroute bi moom. Renti liñ fu dugg fa ko Ablaye Wade de du ko fi mujjee nekk de, ku fi jëkkoon nekk la pas bu am pas-pas balaa.
Mu mujjoon nekk de, li mu fi defee ngi nii tege.
Ah waaw.
Moom lañ doon leeral démb, ñu dem wala.
Ajana dem ci li mu fi def.
Solo Quotidien ñëw ak ñu ne alaaji ci lu jëm nag ci wàllum phosphate ICS, industrie chimique du Sénégal. Ousmane Sonko daal dinay xamle ne ab musiba mbaaba kumba boo xam ne alaaji mi ngi toll nag ci 1000 milliards ak 75, 1075 milliards. Moo tax na xam naa ne moom concession yooyu daal boo xoolee ba ca biir, nee na moom xel sax dafa jàppatul nag maanaam alaaji. Ñu naan dañ koy jéem a signawaat. Point actu yéene kaay moom ñëw ak ñun ci lu jëm nag ci wàllum ministère santé, benn marché de gré à gré boo xam ne 71 milliards. Ousmane Sonko daal dinay dëggalaat lu ni mel nag démb ba léegi ni le mbir mu ni mel nag alaaj boo bëggee dégg-dëgg. 100 milliards yoo xam ne kon ci 10 at diggante ACD ak partenaire am bi di Siemens. Maanaam nag loolu tamit Ousmane Sonko ci côté santé daal dina koy leeralaat, xam le ne kon contrat boobu it yemale nañ ko fa. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci contrat wu ICS, 1075 milliards. Maanaam lañ doon noggatu noonu Sénégal alaaji ci suuf.
1075.
Mu nekk nag loo xam ne kon lu doy doy waar. ICS googee nag jàppal ni dana dellu si waat ci loxol Sénégal. Alaaji, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teg nag wàllum ciment yeeg yooyu, daanaka ñoom it 400 milliards yu tegas lëf yoo xam ne kon Sénégal waroon na koo am ca ñoom. Furaas daal di xideen. Titre de permis yi nga xam ne nag ci wàllum mine beeg yooyu tamit retiré nañ ko. Redevance yaa ngi nii ci autoroute à péage bi. 10, 15 ak 10 % yoo xam ne nguur gi nag fi mu nekk nii fa la taxaw. Patrimoine bâti, yëg nga ne alaaji am na ci une vingtaine d'immeubles yoo xam ni nguur gi moom moo ko moom, retiré, récupéré nañ ko. Waaye ba léegi am na ci ay kër yoo xam ne état moo ko moom, way retraité ñi ngi ci toog.
Toog.
Ba tey jóge wuñ.
Ay waaye ndaw.
Alaaj Macky Sall ba muy dem. Am na benn kilifa, ku góor wala ku jigéen koo xam ni kër gi ñu ko joxoon, moom biñ ko wàccee. Xam nga dafa war a génn.
Waaw, dafa
Moom da koo jël jox ko doomam.
Ay waaye.
Ba ñii bi ñuy toog doom jaafane.
Mais léegi génne na doom.
Xaw ma ndax génn daam déet. Ay professeur université nekk fii di am ay jafe-jafe ci seeni logement alaaji, fii ci biir Mermoz. Alaaji, est-ce que yëg nga ni fii may wax ak yow nii yooyu sax nañu ko yaatal après, xam naa. Yëg nga ni état bi service am yu bëree bëri dañoo loué.
Ah oui.
Ministre des sports bi ma leen mujjee seeti noonu ci waajtaayu Coupe d'Afrique bi yooyu. Mais ñoom fi ñu nekkoon dañoo loué, xaw ma ndax dem nañ building, xaw ma ndax dem nañ jam ñaajo. Fatou, du ministère boobu dong, kër yu bëree bëri yoo xamante ne ni état la, état alaaji. Yow yaa ngi ko loué au moment où say immeuble, man yenn saa yi damay riir alaaj, damay riir.
Mais même est-ce que sa ministère yi nekk ñoom ñaajo, taax yi taaxu gouvernement bi la wala taaxi privé?
Man alaaj, man damay riir quoi.
Même yooyu mat naa leer.
Non, yenn saa yi da nga naan, xam nga booy signé contrat, Signé contrat.
Waaw.
Ngay ministre, maire wala état daal. Dañ naan état bi représenté par yow maire wala ministre wala directeur wala côté bi.
Waaw.
Représenté par nii fait représenté par. Waaw. Mais dama naan fii côté kii, état Sénégal di ne. Alaaji, est-ce que foofu dëggantaan ki fa nekkoon sénégalais la?
Sénégalais la de.
Ah déedéet, joxal faatu de. Man yaakaaru Yaakaaru moo ko de.
Sénégalais la de, bëgg lu yomb dong. Bëgg lu yomb dong.
Xam nga solo quotidien.
Bëgg lu yomb dong, waaw.
Xam nga solo quotidien. Moom laay xool nii, dafa ñëw ci benn point d'abord boo xam te ne xam naa peut-être après mën nañu dugg sax ci yeneen yi. Mais dafa ñëw ci ICS.
Waaw.
Muy phosphate ICS. Xam nga Mansour, yenn saa yi da nga li Ahmed wax la, li lay réeral mooy maanaam est-ce que réew nit dina am li nga xamante ne moom mooy ay ressources am, mu mel ne moom loolu da koo xatal wala bëgg ko, mu mel ne ku koy saraxe? Parce que aujourd'hui il y a une convention minière boo xam ne Sénégal da koy xaatim ak ay dëkk, xaatim ko ak des entreprises. Te boo ko defee ba noppi ba xam nga ne ICS bi amoon nañu exonération fiscale ci diiru 15 at yoo xamante ne lu jëm ci wàllu redevance, maanaam li ñu war a fay ci ay impôts yooyu daawuñu ko fay. Parce que loolu dañ koo xaatim ci biir, mais ñoom en partie dañoo war a fexe ba Sénégal moo war a nekk seen préférence ci bu fekkee dañuy jaay, rawatina engrais boobu nga xam ne dañu koy defar. Beneen bi mooy dañuy jël ay doomu Sénégal ñu ciy liggéey, maanaam Sénégal da ciy yëg boppam. Mais Mansour, maanaam convention boo xam ne day dem ci 25 at. Nga jël ko jox ko ay Indien.
Di ci am pourcentage bu ñàkk fayda.
Ñu ciy am pourcentage bu ñàkk solo. Boole ceeg yow mi nga xamante ne yow yaa ko jël jox ko Indien yooyu. Toll nañu fii ci Sénégal ba tey ñun amuñu autosuffisance en engrais. Am na année boo xamante ne Sénégal dafa dem ba jëm ci Maroc bi nga xam ne jegewu ko, jege ko, pour dem jëli fa li nga xam ne mooy engrais, parce que ñoom joxuñu ñu lu doy. Maanaam dañ koy jël sax à la limite di ko defar ba pare di ko génne ci réewu Sénégal.
Ba léegi nii.
Muy ICS.
Si day génn, day génn.
Te baa xam nga ne maanaam le contrat jeexoon na depuis septembre 2024.
Depuis septembre
2024. Entre temps nag am na yu ñu wax ne moom moo amaat ci biir ba nga xamante ne contrat boobu tey Sénégal war na mën a jël li nga xam ne moom mooy le monopole jox ko ay doomam. Te lii nii du bu njëkk de. IGE mooy Inspection générale d'État. Waxoon nañ ci benn ndaje man boo xamante ne demoon naa ci ñoom, ñu ne IGE daanaka lu toll ci, wax na am na benn rapport boo xam ne wax na ne ICS amal na lu toll ci 120 milliards ci état bu Sénégal. Jamono jooj li may wax noonu, c'était en 2024. Maanaam ci information yoo xamante ne ay travailleurs yu doon liggéey ci ICS ndajaloo, ñoom li ñu bëggoon mooy ñu casser déjà le monopole, wala suñu ko casewul, bu ñu nee jeex na, état bu Sénégal bañ a fexe ba joxaat Indien yi loolu nga xamante ne moom mooy industrie chimique yu Sénégal. Moo tax souvent nag aujourd'hui yii boo amee nii Sénégal wala jëlaat boppam, jëlaatal boppam yi nga xam ne moom moo ko moom, c'est à encourager. Annoncé ko benn la, def ko nag beneen la, mais je pense que ne dinañ ci dem jusqu'au bout, parce que Sénégal xam yoo xam ne Mansour su bëggee autosuffisance moo ko mën a jox jëlal boppam. Mënoo jël ay entreprise yoo xamante ne entreprise indienne, maanaam ay étranger, jox leen le monopole, di leen jël bor boo xamante maanaam du ñu fay impôt, teg ci ñoom ci seen bopp ñuy amal bor état bu Sénégal ba pare mu mel ne état bu Sénégal et parfois il y a le silence des ministères qui se succèdent. Et parfois même dafay dépasser ministères yooyu, parce que kuréel gi dina mag mag goo xam ne rëy rëy goo xamante ne c'est comme si ñoom ils traitent directement avec le chef de l'État. Et da ngay sentir benn pouvoir bu ñuy dem ba am ko ci suñu réew.
Ah mais bien sûr.
Ba nga xamante ne ay intouchable lañu. Même ministre bi soo moytul moom moo leen di neexal, parce que xam nga réew boo fa yàggee def fa 25 at, régime bu ñëw nga traité ak moom, ku ci nekk nga yor ay dossier am. Parfois, je parle pas des ICS, mais je parle du cadre général, am ay pot de vin yuy dugg fële, yeneen yuy dugg, day dema dem ba nit ñi dañuy gëmm seen bët ci yu bari yoo xam ne du nekk intérêt Sénégal.
Te muy dëgg.
Aujourd'hui, le Sénégal, s'il récupère ça, et il doit récupérer son patrimoine industriel.
Même zircon bi ci wetu ICS noonu la mel ah.
Ça doit revenir au Sénégal. Sénégalais yi doxalal ko seen bopp ba nga xamante ne au moins dinañ ci mën a gis suñu bopp au moins. Et je pense que la sortie du Premier ministre Ousmane Sonko par rapport aux ICS, par rapport ak yeneen yi nga xamante ne jëm na ci sunu ay pétrole, jëm na ci sunu ay bloc yoo xamante ne wax na ko ci tey, boo laalee pétrole, pourcentage bañ ci am tuuti na, boo laalee zircon lañ ci am tuuti na, boo laalee gaz bi tey lañ ci am tuuti na. Luñ la ne ñu koy exploité depuis 1972 ou 74. Xam nga ne loolu yàgg na, mais lan la ci Sénégal am? Sénégal li mu jàpp rek moom mooy Am na ñoo xam ne yëguñu ko woon.
Am na ñu ko yëgul woon sax.
Il a fallu que Gadiaga bii lakk, ñu door a commencé di xam ne le gaz a été exploité au Sénégal, mais depuis très longtemps, parce que tout simplement Du leen, ñoom ñoo ko dul bëgg de, ñoom ñooy bëgg def rétention d'information.
Yëguñu Sénégal am na gaz. Lakk, ouais. Si, ñoo koy bëgg.
Parce que bu ñu waxee information yi, Sénégalais yi dinañu dem gëstu, dinañu dem xool.
Liñ ciy fortaatu moo tax.
Moo tax cet exercice bi nga xam ne am na démb. Mais c'est bien. Xam nga lu tax c'est bien? Ça permet aujourd'hui aux Sénégalais ñu xam déjà seen ay ressources, mais ñu xam état fan la ci toll ak lan la ci état def pour renégocier ko, pour que mu revenir au Sénégal et surtout pour les générations futures, Mansour.
Xam nga Vox Populi, Alaaji.
Waaw.
Ñëwaat na sax di détaillé ci ndajeb démb ba. Ak lu jëm ci wàllum fa ñu jëm ci résilier ay concession wu bloc pétrole yu bëree bëri. Ak lu jëm ci wàllum infrastructure yi. Ak mbirum patrimoine batiwu nguur gi. Alaaji, ñu ne affaire énergie ak pétrole ak gaz. 1000 milliards ak 900, 1900 milliards yoo xam ne njortees nañ ne Sénégal dana ko dugal ci gafam. Industrie, Alaaji, ak cimenterie. Xam nga ñaata la ñu perte? 418 milliards. Mais loolu moo tax, Alaaji, man ma lay wax, ma ne la, est-ce que ñi daan signeel parti wu Sénégal bi, est-ce que ay Sénégalais
Ay Sénégalais lañ, bien sûr. Seen intérêt bopp la ñu xool.
Non, après da nga naan ñi doon signé décret, est-ce que indiwuñ fi beneen njiitum réew?
Ba signé ba noppi.
Parce que Leur
Mu signé dem. Mais kooku mënul nekk ab président de la République boo xam ni sénégalais la. Pour lu jëm ci wàllum concession yi ak arrêté yi, xam nga PM bi nee na la am na ay arrêté, ay convention ak décret yoo xam ni dina ko jox député yi.
Ak même signé, ak ministre bi signé exonération.
Waaw, pour ñu Pour ñu def enquête, commission d'enquête parlementaire.
Jékki-jékki signé ko benn kii.
Parce que am na ñoo xam ne nag, pour ñu jam leen baaraamu tuuma ak ne leen ñëw leen wuyu, il faut que mise en accusation yi dugg. Haute cour de justice dugg.
Tout à fait.
Te yooyu ay juridiction la yoo xamante ne nii.
Tout à fait.
Il faut mu jaar ca pencu ndayu réew ma di Assemblée nationale. Alaaji, wàllum ndox ak énergie. 360 milliards par an.
360.
Par an. Moo war di dugg ci suñuy gafa.
300.
Waaw, normal, maanaam ay revenus supplémentaires.
Ah ouais, parce que boo seetee ndoxum Sénégal, amul benn national bu koy exploité ndoxum Sénégal.
Voilà.
Aquatech, CO, Sen'Eau, CDR, voilà.
Imagine. Gis nga ko.
Du benn Sénégalais bu ci bokk.
Benn.
Waaw.
Waaw, mais alaaji, gars yi bu ñu jëlee, man ñoom Ngagne Demba Touré bi ñu fi njëkkee def conférence de presse, man dama yéemu, alaaji, sur 14 sociétés minières. 14. Taux de pourcentage bi ci Sénégal am, amul benn koo xam ne passé nga 10 %. Mais après yow da nga naan.
Li nga xam da loolu te 10 % boo ko déggee, loolu am direct la, c'est-à-dire que le fait nga xemmeem pour exploiter quelque chose au Sénégal rek, mooy Sénégal déjà moom impérativement ci code minier moom moo am 10 %. Négocier guñu quoi, waxtaan guñu. Léegi nag ñoom ci loolu la nekk ci wàllu yoon noonu, ñoom ci la ñuy contenté woo yam ci, malheureusement.
Mais est-ce que, alaaji, ndóol wala ñàkkub matériel wala ab xam-xam? Parce que le code de pétrolier par exemple dafay ñëw mu ne la diw pour mu soumissionner bokk logistique côté matériel, il faut mu am temps. Capital. Comme tey Ila Touba ñu koy lancé.
Si si.
Dañ naan capitalu 400 milliards, plus de 200 wala 400 engins. Loolu yow dalay leer ne yow amul kenn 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 koo xam ne mi ngi nekk ci biir réew mi man.
ku ko am Mënul nekk.
Mais imaginez, alaaji, dafa amaat benn affaire bu anglais di wooye royalties. Xam nga royalties mooy lan? Maanaam teenu pétrole bu ñu gas fii ba 40 ans, yow Frank Timis, teenu pétrole bu ñu gas, yow am nga ci temps.
Barigo bu nekk am nga ci 15.
Merci beaucoup.
Ok, pour mën a gagner centaine de millions par jour.
Mais après dañ naan non, mais est-ce que ñun lii mënuñu ko woon bàyyi fii rek ba keroog ñun ñuy gis beneen contrat? Yow leer na la ne balaa Sénégal di ko commencer di ci exploiter, di ci am dara, Yow soit dee nga wa ilaa yow wàcc nga ci nguur gi fii ak 20 ans.
Du ci am dara kay. Non, doo ci am dara kay, Sénégal du ci am.
Non, yow moomu di ko signé laa wax. Moo tax dañ naan politicien bi naan politiciens yi, il ne pense qu'au second mandat, qu'au mandat prochain. Le patriote, lui, Il ne pense qu'à la génération future.
C'est important.
Moo tax Américains yi, chaque jour seen pétrole bi ñu stocké ko, bañ na duñ ko laal. Président bu ñëw boo ne ko mais lii pour lan la, xam nga lu mu lay tontu? C'est pour la génération future. Waaw, kan mooy génération future, alaaji?
Waaw.
Ñoom ku ñëw loolu lañ lay wax. Ñun nag moom, au lieu ñuy xalaat la génération future comme ni ko Sonko waxee woon.
Ñun dañ koy yàq léegi léegi.
Ñun non, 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 dama koy signé nii am ci samay Sama weccet, après léegi kii ñëw après.
weccet.
Ba pare ICS, hectare bi ñu ko jox, maanaam moom 17 348 hectares fii ci sunu réew, ñu jox la ko, wax la ay dispositions. Li Ahmed wax nii, gis nga bu ñuy xaatim, boo gisee le code, boo gisee la convention, soo gisee ni ñu koy signé, da nga naan est-ce que am nañu ñun, maanaam bëgg nañu réew mi bëgg goo xamante ne dinañu xool pourcentage. Yenn saa yi nga gis ay 5 % par ci, yenn saa yi nga gis feneen fii ay 2 %. Yenn saa yi nga gis yoo xamante ne maanaam c'est ça, yenn saa yi nga gis exonération fiscale boo xamante ne daanaka lu toll ci 15 at ci bis bu ñu xaatimee.
Mu nekk ay milliards.
yow Doo fay droit fixe, doo fay taxe superficielle, doo fay redevance. Te loolu dañ koo xaatim article 47 bu loi bi nga xam ne dañ ko tënk ci impôt bi, moom moo la ko jox yow sañ-sañ. Nga def loolu.
Mu doon ay milliards.
Mu doon ay milliards yoo xamante ne tey yow dafa nekk ci biir loi bi nga xamante ne yow daanaka ci ngay tënku. Te kat l'État n'a pas le droit de rompre unilatéralement. Day fekkee na ngeen koy waxtaane, su ngeen demee ba déggoogu leen, ngeen door koo mën a rompre. Modalité calcul versement yi sax, ni ñu koy calculer, Sénégal du ci am daanaka benn intérêt. 500 000 tonnes, 2 % valeur la ñuy wax carreau mine. Noonu lañ ko 500 000 tonnes. Ñu ne la pour la fraction des ventes annuelles supérieure à 500 000 tonnes, 5 % de la valeur carreau mine. Maanaam man le code, le maanaam la convention ICS bi, après dinañ ci gën a waxtaan, Mansour. Man le cas des ICS, le cas des ICS, man dama doon wax ne le 24 septembre, et ça c'est pas ici, même à la Sen TV bu ñu doon def débat, dama doon wax pourquoi lu ci mel ne ICS di continuer di am ña, maanaam di continuer di yor le monopole, maanaam fii ci sunu réew ci lu jëm ci engrais bi, te Sénégal di am jafe-jafe di wuti engrais, ba dem ba at moo xamante ne réewu Maroc bi ñu jege ñun foofu lañ dem pour wuti fa engrais. Ba pare rapport ñu leen di tudd ci ay rapport.
Rapport.
Ça c'est un. Deuxièmement, démb wax na ko moom premier ministre bu Sénégal ci li nga xamante ne moom la jural ci perte daanaka ci réewu Sénégal, ci lu bari ci loo xamante ne ci joxalin bi baaxul. Mais souvent également nga dégg ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu ko pétrole, wàllu gaz, lu ñu lay waxee Sénégal comme si le pays est un monsieur 10 %, maanaam lépp lu muy signé moom dafa mel ne biir bu ndaw la yor, 10 % doy na ko.
10%.
Bu ko ci amee, parce que xam nga lu tax? Parce que dañoo xam ne duggul ci askan wi.
C'est ça.
Moo tax yow bu yamee ci yow, à la limite biir bu ndaw ngay yor, 10 % da lay doy.
Da lay doy parce que ay milliards.
Mais c'est ay milliards la.
Ba pare xoolal, buñ koy signé, alaaji, yow yaa moom sa alal, mais tubaab bi ci boppam day ñëw bétonné ko. Def ay convention béton.
Si, béton.
Béton.
Yoo xam mënoo ko dindi.
Tribunalu Paris ba fa ngeen di daje ji. Xoolal suñu problème bi ak waa Kumba Resources.
Da koy verrouiller.
Tu as vu?
Da koy verrouiller.
Sénégal.
Coowal ArcelorMittal.
Waaw, or bi, or bi.
Da koy
Coowal ArcelorMittal foo xam ne Sénégal a nga fa war a am 2500 milliards, alaaji, mais nan ngeen négocier ba mbir mi mujjee ci 75 milliards? Ablaye Wade ne 75 milliards, maa ko jël seen jotaay de, alaaji. Mu ne les 75 milliards jógee 2500 milliards boo xam ne moom la Sénégal war a encaissé. Mujj encaissé 75 milliards, alaaj, 2500 milliards xaw na nekk moitié wu budget wu Sénégal. Daanoo ci 75 milliards. Mu ne ma te 75 milliards ya, 70 milliards yi moo dugg. Soo yeggee laajal ma Macky Sall 5 milliards yi des. Loi de finances rectificative bi lu tax ñambaasuñ ko sax? Kon 5 milliards yee des nee na may ci diggante bi. Buñ jonn gédd génn dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Weddi Wàdd, Wàdd insisté waat coowal ArcelorMittal. Maanaam bu ñuy signé contrat yi, ñoom tubaab yi daal ñoom ñoo ñu gën a ñor, ñoom ñooy def ay contrat yoo xam ne béton.
C'est vraiment dommage.
Fi ne nii Ousmane Sonko nii renégociation yi, alaaji.
Te des na cimenterie yi, yéen laalu gu leen cimenterie yi.
Xare Xare ba dar lay doon.
laalu gu leen béton bi.
Xoola xare ba dar. Ñun nag nañ préparé, ñun sénégalais yëpp. Nañ ña nga jëm tribunal ci bitim réew.
Ah ouais, na nekk xare Badar. Nañ ko jaral quoi pour ñu jël suñu moomeel vraiment.
Sunu patrimoine industriel. Ça daf ñu war a revenir.
Waaw, ma def journal 8 waxtu. Après ñu ñëw continuer tong-tong gi ñu tong-tong am amu Sénégal.
Bien sûr.
Solo Media Group Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.